Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal kaw ca kanam.
Xam ngeen ne nag ñi ngi fii ci Ngourane, kër maam Cheikh Dey Thialaw, dëkku Cheikh na Cheikh Sadbu, dëkku maam Cheikh Abdou Khadir Geylaani, góor yàlla ga Cheikh Dey Thialaw yàgga woote gàmmu juddug yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon bala nu sori, dana jébbal kàddu ki nga xam ne moo yor kàddu kër gi, taxawaay ko taxawaay bu rafet, yor kàddu waajuram, ànd ko ay baayam ak rakkam ci turu xalifa bi, gàmmu Ngourane Mawlid 2025. Bismillah, sëriñ Pape Cheikh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Gannaaw loolu, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di sant, di leen nuyu, di leen ziyaare ak a tatagal ci fan yu tedd yi ñu nekk di juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ba weer wi teroo rek la ñu tàmbali di ko bàyyi xel ak taxaw taxawaay yi ñu ci war a def. Ñu ngi leen di woo ci guddi googu nga xam ne xalifa bi mi ngi leen ciy woo, na ci jullit yëpp ñëw, taalibe yëpp ñëw, mbokk yëpp ñëw, comme nañ ko daan defee. Ne kenn ku nekk responsabilité bi ñu la ci joxoon na nga ko téye te na nga ci gën a góorgóorlu. Taalibe yi mi ngi leen di woo, fu waay mën a nekk na ñëw, te buy ñëw na indaale njabootam, ndax guddi googu rek la ñu am. Ndax mag ñi dañu daan wax menn mag mu am lu genn dëgg ci menn di ko wax ci menn penc, bu sañoon ku mu jaboote nga teewee guddi googu. Kon nag xalifa bi mi ngi leen ciy woo, di leen ñaax bu baax, di ñaan ci yàlla seeni tànki dem ak yu dikk yëpp, yal na leen yàlla bindal aw yiw, te yal na leen yàlla sàmm ba ngeen ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm, te ngeen fekkee ko ay at yu bare bare bare, ànd ak yokkute ak xewul. Yal nañ ko yàlla defal.
War nga dem.
Sëriñ bi nag mi ngi woo fu taalibe nekk ci dëkk yi nu wër yépp, la tàmbalee fii ci Nguraan ba Ngumba ba Kiir Jom, Njéey, Tëgg Ndoge, gan fépp mi ngi leen di woo. Mi ngi woo waa Ndànd, mi ngi woo waa Jokkul Jëwriñ, mi ngi woo tund wi yépp, Mbisiis, Kër Mabine, Njiñaax, dëkk bi fu fi dëkk nekk te ay taalibe nekk fa ak ay soppeek am di jàmm, mi ngi leen di woo. Di leen di sant bu baax comité d'organisation bi nga xam ne taxaw nañu taxawaay bu rafet, ndax sëriñ bi nee na noppal nañu ko, ndax la mu waroon def lépp ña ngi ci taxaw ba du leen soññ. Kon nag mi ngi leen di ñaanal yàlla, yàlla na yàlla guddal seen fan te wéral seen i cër. Bokk yi taalibe yi jógee Ndar ba Ndakaaru itam ñu ngi leen di ñaanal yàlla Jàmm.
Ndeween ak fépp.
Ñu ngi woo waa Ndeween Ndaw, ñu ngi woo waa Kër Ali, ñu ngi woo waa Xelli, ñu ngi woo ñëpp daal. Bépp dëkk bu nekk ci tund wi rek ñu ngi lay woo, bàyyiwuñu kenn, mbokk yi, xarit yi ak am di jàmm, soppe yi, ñëpp ñu ngi leen di woo. Ñu ngi sant itam waa dëkk bi, ñi nga xam ne ñooy waa Nguraan, nañu yaatal seen kër, yaatal seeni xol, ubbil gan ñi ba kenn ku nekk fu mu dal mu man faa am la ko gënal. Yàlla nañu yàlla jàppale, defal leen ay tawféex ba lépp loolu yàlla sottal ko. Ngeen jëf, ba déwén ak jàmm, incha allah.
Kon nag déclaration baa ngi moom ci turu xalifa bi, ngeen ànd ak seen mbokk Mbaye Ndiaye bu Mbadiar, ànd ko itam tabarakallahu télévision Mbadiar TV, ànd ko itam Louga FM RTS. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi nekk Ngourane ak foo mënta nekk rek, ñi ngi lay woo ci guddig yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye itam sëriñ bi mënunoo jeexal te indiloon ci wàllu programme bi.
Programme bi nag, comme ni ñu ko daan defee rek, bu bëccëgee incha allah dinañu daje ci kër xalifa ba, mboolem daayira yi jébbal seeni addiya, mu waxtaan ak ñoom, sant leen, gërëm leen. Bu ñu demee ba tàkkusaan, waxtu wi gouverneur di ñëw ak préfet, dinañu daje ci penc ma def cérémonie. Bu ñu fa jógee itam guddi gi incha allah dinañ jël fanaanee tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fanaanee waxtaan siira yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme ni ngeen ko xamee woon. Waxtaan woo xam ne démb lay doon, ndax day doon waxtaan wa mag ñi daan waxtaan incha allah. Wax leen juddu yonent bi, wax leen ab jaar-jaaram, ay saxaabaam, ba ñu mën a roy ci moom. Ba buñ fi jógee jële fi loo xam ne li daan ko mën a jëfandikoo ba bu déwénee buñ dajewaatee fii incha allah kenn ku nekk kontaan ci moromam.
Bu ñu xëyee daal def ñaan.
Bu ñu xëyee sëriñ bi xalifa bi def ñaan, yeewi ñëpp ñu delluwaat ci kër yi ba déwén ak jàmm incha allah.
Kon nag déclaration baa ngi noonu, bàyyi ko ci xalifa bi, nu ñëw doon ko taatan di gërëm itam moom itam taxawaayam bi rafet na, parce que at mu ne bu ñu ñëwee daf ñu dalal ci saalam. Wax dëgg yàlla jàppe ni ko boppam, xam na ni wax dëgg yàlla Suñu kër maam la, suñu kër nijaay la, suñu kër lépp la. Tabaarakallaahu, yal na Yàlla guddal fan yi, Yàlla bàyyi ko fi ak magam itam, ndax moom itam gërëm na ndaw ñi nag, gërëm na jigéen ñi, waaye moom itam gërëm nañ ko parce que topp na ci ginnaaw papaam. Kon Yàlla na ko Yàlla yàgg mu di ko yónni, mu ànd ko ak ay baayam ak ay rakam. Kon nag gàmmu 2025 alxames la, di le 24 bi di le 4 bi ñëw. Kon nag képp ko wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, rendez-vous bu fenn dong la, mooy pencum maam Cheikh Déthié Law. Fan la? Ngourane, département bi nga xam ne moo di Kébémer, nekk ci arrondissement bu Sagata, diggante moo Ngumba Ngewul 7 kilomètre la. Fii la Cheikh Déthié Law taxawoon, taxaw jël sunu maam, waxtaan ak moom, defal ko lum defalul kenn, ndax sunu maam de moo bàyyi ko woon fii dem fekki ko gànnaar, mu def ci moom lu kenn mënul. Cheikh Déthié Law Seck, yal na Yàlla yokk leeram, xalifaam bi Yàlla fi yàgg. Kii ñi en direct Mbadiar TV, ñu nekk fi nga xam ne moo di Ngourane, kër Cheikh Déthié Law, ngir waajal gàmm gi. Tabaarakallaahu, gis ngeen mbooloo mi, ñëpp ñëw. Salaamaaleykum Baye, ziar naa la.
Ah, sëñ Ndiaye, ñu ngi lay delloo ziar.
Mën nañu xam sa tur?
Maa ngi tudd Naa Seck.
Naa Seck, kon yow mel ne yaa moom penc mi, ah?
Waaw, maa ngi fi laa dëkk de.
Waaw, tey yéen a ngi ci li nga xam ne moo di set setal, naka ngeen di préparer li nga xam ne mooy gàmm gi tey?
Waaw, jërëjëf Ndiaye, xam nga gàmmu moom day bis bu màgg. Bu ñuy màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafa war a set. Xol yi yaatu, dëkk bi war a set. Xol yi yaatu. Néeg yaatu, ñëpp yaatu, ñëpp yaatu ba gan yi bu ñëwee mën a feex yëg ne ñu ngi màggal bis bi. Loolu rek la ñu war set setal, bu loolu sax dañu war di set setal. Mais bis da ca raw.
Ah, da cee raw.
Set moom daa war a am bés bu ne.
Mbooloo mi dafa mel ni du waa Ngourane rek di xanaa.
Waaw, tund yi moo gis bay na, maa ngi ñëw, waa ngi ñaax ñi, Waa Kuré Thiam.
waa Ngi ñaax Fall. Waa Kuré Thiam. Waa Ndeween.
Aussi waa Ndeween.
Est-ce que waa Ngi ñaax ndekki si wuñu rek?
Waa ngi ñaax taalibe yi mag la ñoom moom.
Aha.
Dañoo ñëw njëkk waa dëkk bi sax, ñoom dañuy teel a ñëw.
Aha.
Farlu lañu wax.
Mais aha, am na ñeneen ñu mel ni ñële ñu ngi soogee si de.
Waaw, ñu la fi xàmmee, xam naa waa ngi ñaax, waa Kuré.
Aha.
Yeneen dëkk yi.
Ak dëkk ay Ndeween daal, maanaam tund wi daal. Sama baay, foo bàyyi ko yow?
Maa ngi bàyyi boobu ba Kuré Njarno.
Kuré Njarno, dëkk Bare Thiam ñoom.
Dëkk Bare Thiam ak Cheikh Mor ak Cheikh Diaw.
Waa, lan ngeen gis bisu set setal bi tey?
Xanaa rafetlu ko ak kontaan lool, ku toll ni Alxaaji Cheikh Makhtar bu wootee ñun ñëpp dañoo war a bàyyi suñu yëpp wuy si ko.
Ndeysaan.
Ndax lii jiitu na ñun suñu judd.
Aha.
Depuis ca suñu maam yàlla woon ba nëgëni. Sama maam Cheikh Aline daana ko wax. Kër gi lu fi waay maaj rek nga fi am. Lu fi waay maajul doo ko am.
Ndeysaan.
Loola waral tey ñu ñëw dañuy ñàkk jariñu fi ngir jëmmi Cheikh Déthié Law.
Kon na jaajëf.
Baax na, jërëjëf papa.
Baay, ñi lay ziar, yow foo bàyyi ko yow?
Tëgg ndog laa bàyyi ko.
Tëgg ndog yi.
Doon Ngañ Gueye.
Doomu Ngañ Gueye.
Non, man maay Ngañ Gueye.
Ah, yow yaay Ngañ Gueye.
Doomu Modou Sénéba.
Doomu Modou Sénéba. Ah, dafa mel ni yéen waa Tëgg Ndog yi, tabaarakallaa, bis bi yéen ngi waajal gàmmu Mawludu Nabi.
Waaw, ñu ngi koy waajal.
Lan mooy seen tànk tey?
Waaw, ñëw fii nekk di jàppale ci set setal bi nga xam te ne sëñ bi woote na ko.
Ndeysaan.
Di jéggul nag parce que naaje bi. Problème oto la. Waaye nag ñu ngi ñëw fii di jàppale sëñ bi ci liggéey bi bu baax a baax.
Kon daal yéen a ngi ci waar wi.
Waaw, ñu ngi ci waar wi moom.
Dafa mel ni ay tout tànk yi bari nañ fi tey de.
Waaw, am na fi, am na fi, waaw.
Mais Cheikh Matar moo mel noonu.
Waaw, moo mel noonu nag wax.
Ndax dafa liggéeyal ay baayam, ay maamam.
Waaw, loolu.
Ba tey mu nekk fi tey nekk xalifa Cheikh Déthié Law.
Waaw, loolu.
Kon lan ngay soññ ci ndaw yi nga xam ne ñoo dëkk fii Tëgg Ndog ah?
Waaw, maa ngi soññ xale yi ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di leen wax ni lépp lu sëñ bi woote, ngeen taxawu ko. Ndax it sëñ bi moom taxawu na mag ñi, taxawu na ndaw ñi. Soññ ñëpp rek.
Man nag day ma bëgg a jom Pape Samb si yar naa la de, yow dëgg de mën nga set setal.
Ah, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Set setal bi gis nga ko, ñu ngi ci tey.
Ndeysaan.
Tey daal ñu ngi ci, ndaxte liggéey la boo xam ne nii lépp lu ci waay def rek Yàlla fay la.
Ndeysaan.
Ndaxte Cheikh na Cheikh Saad Bouh moo waxoon Cheikh day calaw man xadamana bi nafsi wa jaalhu fi daarayni fawqa jinsi.
Allahu akbar.
Képp ku la liggéeyal rek da képp ku ma liggéeyal man Cheikh na Cheikh Saad yaay sut ca saw xeet, yaa cay gën a kawe.
Ndeysaan.
Looloo tax liggéey bi ñun ñu nekk ci nii di soññee nekk ci kanam. Te kat lii nuy def nag suñuy maam da ko daan def, suñuy baay di ko def. Kon bu ñëwee di ko def, Yàlla na nu Yàlla may darajay maam ya. Loolu daal mbay la.
Kon yéen a ngi waajal bis bi.
Waaw, bis bi moom ñu ngi koy waajal, mawlutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax juddug yonent bi taasimuhu bi sunnati yauduna lil jannati, képp ku ko màggal ci sunna Yàlla fay la. Moo tax nu taxawee ko loolu di ko màggal. Maam Cheikh day Calaw ni mu ko daan defee, nga xam ne 1875 la ko commencé woon.
1875 la ko commencé woon.
Commencé woon di ko def ba tey. Tey ñu ngi ci 150 ans ci lañ nekk nii ci Màggalu ren gi, gàmmu ren gi.
Ndeysaan.
Kon gàmmo yàgg naa am ci Nguraan, yàgg nañ ko gis.
Gàmmu ren jaajëf. Yaay booy, ziar naa la de.
Karal kële, karal
Waaw, delloo ziar.
Mën nañu xam sa tur?
karal waajur,
Aminta Ba Nguraan la.
Aminta Ba Nguraan.
Waaw.
karal ba géwal male, karal ba géwal, ba géwal a ngi,
Waaw, tabaarakallaahu, nan ngeen di waajee en tant que soxna yi Nguraan yi?
Waa, gis nga tey soxna yi nu ñuy waaje rek mooy génn néeg yi, dalal gan ñi.
ba géwal a ngi noonu,
Tey ñu nekk ci journée set setal.
ba géwal déedéet, dimbali.
Ah, macha Allah, di waajal gàmmu gi nag. Di wax gan yi nañu ñëw massivement fii ci Nguraan. Di wax ren moom gàmmu gi macha Allah dina ala daw me.
Dinaa la daw me.
Ndax boo xoolee tey ni penc yi génnee nekk ci set setal bi, nga xam ne macha Allah gàmmu Nguraan rek mooy gàmmu.
Ndeysaan.
Ndax nee naa dëkk yëpp danañu gàmm, waaye ni ñu ko waxee 1950 ba léegi Nguraan di gàmm.
Mooy gàmmu. Waaw. Aha.
Ah, loolu du lu ndaw.
1875.
1875. Ah, kon loolu du lu ndaw. Kon nag gàmmu gaa ngi noonu, woo nañu ñëpp, ñun jigéen ñi daal set setal nañu kër yi, defaraat nañu kër yi, wàcc nañu lal yi, di teeru gan yi.
Yéen a ngi woo ñëpp daal.
Waaw, di teeru gan yi.
Di teeru gan yi. Togg yi dana neex.
Dana neex, dana bari, dana doy.
Baa ngeen duñ fi saalit.
Déedéet, duñ fi saalit, na jigéen ñi gaaw, na gan ñi teel a ñëw rek, nga xam ne lépp dana baax.
Aha. Ndeysaan. Kon mbokk yi, set setal baa ngi noonu ak waa Mbadiar TV, tabaarakallaa, ak RTS Louga, tabaarakallaa, yëpp ñuy waajal li nga xam ne mawludu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokk Mbaye Ndiaye bu Mbadiar ci kanam dañ ci def yeneen émission yu am doole. Ah, sunu nijaay, tabaarakallaa, ku daan dégg nijaay naa ñu ngi fii waajal nijaay Fadel Gueye, waajal li nga xam ne mooy bisu Nguraan bi.
Ñaax
Yow nan nga koy waajale, sama nijaay, sama xarit?
xanaa def lépp rek, lépp lu ma ci mën ak ku ma dégg rek nga def ci loo mën lépp ba bis bi jeex tàkk.
Aha.
Ndax bis bi dong lañu am, doo seddee caw rek la ñun waa amuñu feneen, amuñu fi.
Lan nga set setal bi, lan nga nu ci wax yow tey?
Xanaa seen xol sedd, sama xol sedd guy, Yàlla fay leen ci barke Seex Sall.
Aha. Xeetu jërë
Yal na Yàlla defal jàmm. Yow mii, yow na la Yàlla fay ba fa Yàlla waa Mbadiane.
amin. Sama nijaay yi noonu nag, ku ne xam ne moom fu ma toll dama koy tooñ, macha Allah. Nga Cheikh Matar, yal na Yàlla guddal fanam. Li nga xam ne taxawoon na ko mag ñi, loolu la ko ndaw ñi taxawoo. Moo tax tey set setal bi, macha Allah, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyi ko fu ne ñëw ànd ko li nga xam ne mooy bisu maam Cheikh de Thialaw radiyallahu taala anhu.
Télévision ban la? Télévision.
Baye, ziar nañ la.
Ah, doole ziar.
Yaa ngi RTS wëlbati ko ànd ak Mbadiar TV. Bis bi na ngeen ko gisee tey fii en tant que Nguraan?
Waaw, dañuy sant Yàlla baax rek. Ndax bis bi moom li ko waral benn bis la, waaw. Ci bis yi, waaw. Muy màggalu Mawlud. Waaw, ñu ñëw fi ñu Nguraan nag. Ànd ko ak sunu gaay yi.
Gaa yi baax yi ah.
Waaw, ay Amar Keneen ak Samba, waaw.
Na nga tudd yow?
Man Mouhamed Niang.
Mu am ñàng sant ah.
Waaw.
Mais Paline nee na est-ce que du da ngaa préparé ga cere gàmm gi moo tax nga ñëw?
Non, du loolu sax. Dama leen jàppale rek si liggéey bi rek.
Aha. Aha.
Waaw.
Lan ngay dénk ndaw ñi nga xam ne tey ñu ngi ànd ak yéen ci wàllu liggéey bi di set setal daal?
Waaw, lii moom daa war ñëpp, waaw. Ndax set daa bokk si jaamu Yàlla. Waaw. Ndax gàmm moom bu ñëwee ak leen ak yeneen événement yoo xam si comme gàmm la. Dañuy ñëw ànd ak gars yi si liggéey bi. Jàpp si liggéey bi, waaw. Waaw.
Kon daal kontaan ngeen bu baax.
Waaw, bëgg loolu, waaw.
Kon daal yaakaar ngeen ne fekk balaa midi sax Nguraan dina set ah.
Incha allah rabi, waaw. Incha allah.
Setoon na, maanaam dana gën a set daal.
Dana gën a yees, waaw, incha allah rabi, waaw.
Waaw, ndax Nguraan set na ci saayir, set na ci baatin. Ñu xool soxna yi, xaaral ma xool ndeysaan soxna yi. Baye, ziar naa la de.
Ah, Baye Mbaye, na nga def?
Waaye ziar naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Fàttali nu sa tur, xam nañ ko, waaye ki ñi lay seetaan.
Sëriñ naa Seck di sëñ Maxtaar Seck.
Serigne Na Seck mu Cheikh Makhtar Seck.
Aha,
Waa bis bi yéen a ngi ci wàllu set setal yi, fan ngeen toll?
ñu ngi ci wàllu set setal yi. Ginnaaw bi nga xamee ni def nañ CDD ak monsieur préfet, nga xamee ni sëriñ bi moo ko sàkk woon ci moom, mu yabaloon fa délégation, ñu woo chef de service yi nekk ci département bi ak ci région bi yëpp, ñu daje fa waxtaane lu jëm ci bis bi, nan lañ koy defaree ba mu jàkk. Ñu jël fa ay décision yu bëree bëri. Décision yooyu nag commencé nañ ko appliquer. Boo gisee camion yi ak pelle bi fi nekk, nga xamee ni depuis mercredi ñu ngi fi, lu mbalit nekkoon ci dëkk bi tonni nañ ko def ko ci camion yi, génn ko dëkk bi. Mais ñeneen ñi nga xamee ni ñooy service d'hygiène, ñoom it war nañoo ñëw fii ak suba incha allah pompe dëkk bi yëpp. Tey nag fi ñu toll nii mooy Li taalibe yi war a def mooy ñëw set setal dëkk bi, nettoyé ko ba gan ñi bu ñëwee mën a am daluwaay yu nga xamee ne yu mucc ayib la. Ñu ngi woo ñëpp nag ci bis bi nga xamee ni bisu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam la. Nga xamee ni képp koo xamee ni def nga ci sa ñaq baa nga def ci sa alal, Yàlla moo la koy fayal, moo la koy fulal. Kon nag bis la bu nga xamee ni dañ cee war a woote, war cee am mbégte, ndax bis bi mooy bis bi bisu xayrul xalq. Su fekkee nag malaayka yi dañuy wàcc ci bis bi nga xamee ni ci guddi gi nga xamee ni ci la alquran wàccoon, malaayka yi di wàcc du guddi googu, guddi gi nga xamee ni fu jotaay boo nga xamee ni jullit yi toog nañ fa dajaloo fa di fay jàng alquran, malaayka yi di fa wàcc. Kon fama baalu man kaana yanzilu alayhi alquran. Su fekkee loolu nag, kon lan mooy wàllu ki nga xamee ni moom moo tax alquran wàcc?
Allahu akbar.
Ki nga xamee ni moom discours alquran, ki nga xamee ni mawdu alquran yëpp ci moom la jëm, mbaa mu koy tegtal. Kooku nag moo xew la muy Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Wa bi hada fal yafraxu almuminin. Ci loolu nag ci moom la nit ñi bëgge, ndax xarisun aleykum bil muminina raufur rahim. Yàlla moon wax ci alquran ca aaya laqad jaakum ba mu koy jeexal ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa xër lool ci jullit yi, waaye raufun la ku leen ñeewantal la, waaye rahimun ku leen yërëm la. Kooku nag moom la ñuy waajal bis.
Kon daal gan ñi daal moom mën nañu teel a ñëw sax balaa bis ba.
Mën nanoo teel ñëw balaa bis ba, ndax lépp fépp fu ñu war a dem mbaa ñu war koo dal mbaa teraanga berndeel ñu war leen ko defal, lépp mat na, yemb na, ñu ngi leen di xaar, di leen wax na ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fii daarikum.
Mais man bi ma duggee Ngourane li gën a def sama yaram, xoolal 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 ndaw ñi tey boo xoolee ay ndawi kese rek ñoo fi nekk ndeysaan.
Waaw, loolu day wane ni maam Cheikh Day Thialaw na jàngale na, waaye kii nga xamee ni moo fi toog toogaayam nag di Cheikh Makhtar nag, ndaw ñi wuy si Waaw, nanguloon mag ñeeg ndaw ñi, nanguloon ay baayam biñ fi nekkee, waaye bi fi ay magam nekkee it mu nekkoon seen xaadim, nga xamee ni mooy nekkoon ki nga xamee ni moo nekkoon seen mbindaan di leen liggéeyal.
radiyallahu taala anhu nangaloon mag ñeeg ndaw ñi.
Amul woon benn yitte lu dul nekk mbindaanu maam Cheikh Day Thialaw, amul benn yitte bu dul nekk safiiru maam Cheikh Day Thialaw xaarijiyan wa daaxiliyan. Loolu moo doon yitteem. Moo tax nag su wootee bisam ni lay mel, ndaw ñëpp dañuy ñëw wuy si ko, ndax saa su jëlee kàddu di wax, discours am li ci ëpp solo mooy ndaw ñi ñoo ko yitteel. Ndaw ñi baax, ndaw ñi jub, ndaw ñi jàng, ndaw ñi nekk ci jàmm, ndaw ñi liggéey mooy yitteem. Moo tax bu wootee ndaw ñi dootuñu am sago, faaw ñu wuy si ko.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, noo ngi fii ci Ngourane kër maam Cheikh Day Thialaw, di ñaanal xalifa bi mu yàgg fi loolu. Tabaarakallaahu, da ngeen wax dëgg Yàlla taalibe yi, xarit yi, soppe yi, ñoom ñëpp ñu ngi nii dugg ci Ngourane, mboolem luy penc ci Ngourane yi ñu fas kenn ko setsetal tabaarakallaahu. Waaye itam fi nga xam ne mawlid ñu dem na woon leen nag li nga xamee penc mi. Da ngay sama nijaay ziar naa la de.
Alhamdulilah.
Bis bi ñu ngi li nga xam ne moo setal bisu mawlud bi. Yéen nijaay Mbaye Seck nan ngeen ko taxawee? Du ma la laaj sa tur.
Tabarkalla tabarkalla, taxawaay nañ ko taxaw ba rafet rafet rafet. Tabarkalla, ci suba ba léegi ñu ngi ci armée li di nettoyé. Macha Allah, oto yi yëpp da jël nañu mbalit mi yóbbu nañu ko. Ah, tund wi yëpp wàcc si nañu, kenn ku nekk def nga ci sa doole ak sa tuut sax, wax dëgg Yàlla. Am na ñoo xam ne dañoo jëndi mbuus yi tàngal dikk di ko bégale gaa yi.
Ndeysaan.
Loolu lépp sarax la. Waaw. Kenn ku nekk daal sa xol sedd na, wax dëgg Yàlla.
Mais man tey li ma gën a neex sama nijaay mooy tout tànk yi dafa mel ne ñoo fépp de. Loolu lan la la fàttali?
Loolu daf maa fàttali ne sunu mag ña ñëpp jeex nañ. Ndax man mii wax ak yow tey ji mooy maay chef de village Ngourane.
Yaay chef de village Ngourane.
Waaw.
Ko sa nijaay moom dëkk de, kon lee yaa moom dëkk ba.
Waaw, yaa moom dëkk bi.
Ndeysaan.
Waaw, loolu laa la doon bëgg a xam. Tabaarkàlla, comme mag ñi jeex nañ. Ñun noo fi des, yàlla na nu Yàlla jox kàttan gu nu mën a góorgóorlu.
Amin amin.
Gën a mën a jaamu Yàlla. Ndax àdduna amuñu fi dara lu dul jaamu Yàlla. Waaw, loo fi mën a am da nga ko fi bàyyi. Waaye li nga jaamu Yàlla, bu ko Yàlla nangoo dana la ko dencal ba ëllëg mu fay la incha Allah.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Kon daal kontaan ngeen bu baax.
Kontaan nañu.
Ah, ci turu li nga xam ne c'est mooy Ngourane gépp, tey Yàlla def la chef de village, Yàlla na fi yàgg.
Cheikh Makhtar.
Cheikh Makhtar di sa xarit.
Woote na.
Di sa lépp daal.
Ay doomam yëpp teew nañu.
Wallaay.
Muy naa
Muy naa sànqale ndeysaan.
Ñëpp teew nañu.
Wallaay ndeysaan.
Jërëjëf.
Ku ñàkk kañaan mi ngi noonu suñu nijaay Mbaye Seck tabarakallahu, moom itam ñu ngi koy kontaan ci moom, di koo xam ne dafa bëgg doomu aadama, te yaakaar naa ne rajo bi ten wala seen bi xàmme nañ ko bu baax a baax. Noo ngi ci penc mi nga xam ne mooy pencu sunu maam Cheikh na Sadbu, mooy pencu maam Cheikh Abdou Khadir Geylani, mooy suñu pencu maam Cheikh de Thialaw radiyallahu taala anhu. Gis nga taalibe yi seetal nañ ko ba mu set, mbaar mi fi la ñuy taggee yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye féetam wax dëgg Yàlla mooy penc moo xam ne ku fi taxaw sa xel dina maam Cheikh de Thialaw, Sa xel dina dem ci maam Modou Seck, sa xel dina dem ci maam Cheikh Alioune Seck, maam naa ba ci naam Mamadou. Di ñaanal ki nga xam ne mooy xalifa bi nga xam ne moo fi nekk, Cheikh Makhtar, yal na Yàlla guddal fanam. Kon pencu maam Cheikh Dethialaw radiyallahu taala anhu, yaakaar naa ne bu dee rajo bi xam nañ ko bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne mi ngi koy taxaw Ngourane ci lépp loo xam ne xew na fa. Di gërëm itam suñu directeur nga xam ne moom liggéeyam rafet na, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu ci barke penc bi mu Thierno Diallo Seydou Guissé. Waaye itam site internet bi itam ñun ñu ko jiite ak ñin àndal personnel bi yëpp xam nañu ne at mu ne daan fi def reportage bu yéeme. Kon nag mbokk yi, jaa ngeen jëf, gis ngeen set setal bi, macha Allah, ni nga xamee noonu lañ ko defee. Looloo waral itam ñu ñëw nag fi nga xam ne sunu yaay, suñu xarit, suñu soppee, suñu sëriñ, sëñ Pape Cheikh moom sëñ Mamadou.
Sëñ Mamadou.
Mamadou Seck.
Sëñ Mamadou Anta Mandiaye.
Nga xam ne suñ tuddee suñu maam Mamadou Anta Mandiaye mu Cheikh Alioune Seck, bu ñu Cheikh Mamadou Anta Ndiaye doy na sëkk ne kon maa ngi moom noo bokk penc mu mag ma Nguraan, penc mu mag ma Ndangur, waaye tund bi yëpp. Waaye itam moom itam muy jëmm joo xam ne mi ngi taxaw ci ginnaaw ki nga xam ne mooy magam, nga xamee di baayam, di xaritam, di soppeem. Topp gum ko topp sax moo tax léeg-léeg ci taalibe yi sax dañuy jàpp ne sax moom magam la, waaye wallahi li nga xam ne moom la baayam la. Waaye kon dañ ko koy jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal ci taxawaay bu rafet boobu. Kon du nu guddal, sëriñ bi ñoo woon ci penc ma, dëkk bi yëpp ñi ngi koy setatal. Gis nañ fii ba ci kilifa yi daal mi ngi noonu, ñu jox la kàddu gi, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyu ci fii ci télévision Mbadiar TV. Suñu mbokk Cheikh Mbaye Ndiaye mu baax nga xam ne at mu jot mu ñëw fii, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla guddal fanam te bàyyi ko am xelam te barkeel ab liggéeyam. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant ci liggéey bu rafet bi ngeen liggéey, ci ni ngeen setale dëkk bi ak taxawaay bu rafet bi ngeen ci taxawu, nga xam ne am na ñooñ sax ba ñu ñëwee fekk nañ liggéey bi yegg ndax seenu farlu ak seenu njàmbaarte. Ñu ngi leen di sant ci loolu bu baax, di ñaan ci Yàlla, Yàlla nañ ko teewee at yu bari. Bi ci desit, ñu ngi leen di woo ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam googu nga xam ne moom la ñu dëgmal si te suñu maam Cheikh Dethialaw sosoon ko. Xalifa bi mi ngi leen ci woo, di leen ñaax, di leen encouragé ci lépp ngeen laxas seen ndigg ci taxawu gan ñi ak taxawu dëkk bi, ci kenn ku nekk la ko war mu yaakaar ne moom bu taxawul rek dara du baax. Na kenn ku nekk taxaw taxawaayu boppam, am yéene boppam it, am pasteef ci taxawu gan ñi ak ba bis bi mën a jag. Ñu ngi leen ci woo ñëpp ci turu xalifa bi. Xalifa bi mi ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan ci Yàlla, Yàlla mi ñu may ñu fekk ko ren, Yàlla ñu ko fekkee ay at yu bari.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.